Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Góor gi Lamine, ñëpp jox ko cër, respecté ko ci dëkk bii. Am na ñaari soxna, Mariam ak Nogoy. Ñoom ñaar ñii dañoo ragal kii di góor gi Lamine ba lépp lum leen wax sañu cee teg baat, lépp lañuy def. Ñu xëy benn bis, góor gi Lamine dajale leen ne leen: yéen ñaar ñii, dama bëgg ngeen xam ne man dinaa takk ñetteel indi ko ci kër gi. Ñoom ñaar ñu jaaxle ci li ni mel, am lu leen metti seen biir xol, mais sañu ñoo wax benn kàddu ndax ragal giñ ko ragal. Seen xel ñi ngi xalaat ne góor gi màgget ba bi jaaw ba xubidaas xëy naan day takk ñetteel. Loolu yéem na leen lool, fu muy dugal ñetteel bi ak bu ñëwee ñetteel bi lan la mën ci moom. Ci noonu la leen xamal ne kii di Mari lay takk. Mari ci dëkk bii la dëkk moom, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, mais xale la. Daanaka kii di góor gi Lamine mat na ko maam. Ci noonu la Mareem ak Nogay amee jaaxle ci li ni mel. Gone gi mu nar a takk mu ñëw ci kër gi fas yéene wujje ak ñoom. Loolu metti na leen lool, mais amuñu luñ ci teg, dañuy nangu rek li ni mel. Ci noonu la kii di góor gi Lamine gisee Mari, waxtaan ak moom ci li ni mel ngir rek jël ko mu fas yéene doon ñetteelam. Mari bañoon na au début, mais bi ko góor gi Lamine xamalee ne ko boo ñëwee ci kër gi lépp loo bëgg dinaa la ko defal, te sama alal gi ma fi bàyyi soo ñëwee lépp dinaa ko jël def ko sa tur. Ci noonu Mari d'accord ci li ni mel. Alal giñ ko tuddal moo tax mu nangoo ñëw dugg ci sëy bii. Ci noonu lañ takkee kii di Mari mu sëy ci kër gi. Mais kii di góor gi Lamine, depuis bi Mari ñëwee ci kër gi ba léegi daa am beneen taxawaay ci kër gi. Daa mel ni ku delluwaat doon gone, def yoo xamante ne kenn xamewu ko woon ci moom. Saay bu tëjoo ak Mari ci néeg bi, daanaka fecc sax dina ko defal Mari. Ay soxnaam di dégg li ni mel, seen xol di naqari, mais xoolul ne moom mii daa am njaboot ci kër gi te kilifa la. Moom mi ngi topp bëgg-bëggam, ànd ak Mari ci lépp lu ko Mari sant rek mu fas yéene koo def ngir mën koo bégal. Ci noonu la ñaari soxnaam di seen li ni mel, am naqaru xol ci lii ñuy gis kii di góor gi Lamine di defal ñetteel gi, ndax ñoom ñii depuis bañ duggee ci kër gi ak léegi mësuñoo dund li ni mel ci kii di góor gi Lamine. Xamuñu lu tax kii di góor gi Lamine teg fii Mari, loolu yéem na leen. Issa moom mi jarbaatu góor gi Lamine la ci kër gi, mais Issa depuis ba Mari duggee ci kër gi ba léegi ñoom ñaar am na luñ séq te kenn yëgu ko ci kër gi. Kate kii di Mari ak Issa dañuy bëggante ci kër gi. Issa mi ngi suufu nijaayam di jaar ci ginnaaw di gisee kii di soxnaam, te kii di nijaayam yëgul tinul ci li ni mel. Mari ndeem kii di góor gi Lamine teg na ko fu mu tegul kenn, lépp lu mu bëgg mi ngi ko koy defal. Tax na kii di Mari lu ko neex lay def ci kër gi, mënatul ak jubóog waa kër gi. Saa su ne day xuloog ñoom xuloo gu metti lool. Kii di góor gi Lamine saay bu ñëwee yam ci li ni mel, ñii di ay soxnaam lay dal seen kaw, xamal leen ne yéen ñi yéen a tooñ kii di Mari, defu leen waxu leen, yéen yéen a sëkk, yéen a ko bëgg a génnee ci kër gi, mais xamoo leen kii fi ma ko teg, mënoo leen ci moom dara. Bu yeboo ngeen continuer dund seen dund te bàyyi ko moom it mu dund ci kër gi. Mari loolu lay dégg ba tax na lu ko neex rekk lay def ci kër gi, xoolu ci kenn, lu mu bëgg mooy am ci kër gi. Mais góor gi Lamine ànd na ci li ni mel, sant ko dara, lu ko neex rek mu woyal ko, mi ngi ànd ak moom saa su ne ci li ko neex. Benn bis kii di góor gi Lamine génnoon ba ñëw di dugg si, noonu la taxawee ci bunt bi dégg kii di Assane ak jabaram Mari ñu taxaw ci bunt bi di waxtaan ci li ni mel. Mu dégg xam ne ñaar ñii am na lu ñuy ruumanaat. Noonu la taxawee di leen déglu ba xam ne kii di jarbaatam day bëgg soxnaam. Mu am ci lu ko bett lool, mais waxul deful, déglu leen ba ñu pare ci li ñuy def mu dem yoonam. Ba tey xamuñu ne sax kii di góor gi Lamine yëg na li ni mel. Kii di Mari ba tey lu ko neex rekk lay def ci kër gi, faalewul kenn ci ñaari soxna yi góor gi Lamine. Mi ngi leen di jox bi baaraam, di leen wax, di leen xas, te kenn du ci wax dara. Ndeem góor gi Lamine yëg na ne kii di Mari mi ngi génn ak jarbaatam bii di Assane, mais taxul mu sànni ci benn baat, mi ngi ànd ak moom ci li ko neex ci li muy def ci kër gi ba léegi. Dem na ba bu guddee kii di góor gi Lamine day nekk ci néeg bi di feccal kii di Mari, ñaari soxnaam yi taxaw di seen li ni mel, amuñu benn kàddu biñ ciy sànni. Mari taxaw di leen ñaawal ci li ni mel, di leen wan ne kii di seen jëkkër man maa koy def loolu ma neex. Kii di Mari mi ngi continuer di gisee kii di Assane saa su ne.
Mais xamul ne kii di góor gi Lamine xam na lépp lu xew. Mais ñoom yëguñu lu ni mel, moo tax saa su ne ñi ngi continuer di gisee fu ne. Ñu dawal ay weer, kii di Mari daa di ëmb ci li ni mel. Naka la ko kii di góor gi Lamine yëg, am mbégte kontaan ci li ni mel. Kontaan na lool ci kii di soxnaam daa di wannu lor, am na ci mbégte. Naka la ko ay soxnaam yëg, ñoom it ñu am mbetteel ci li ni mel. Ku nekk am xel ñaar ci li ni mel. Depuis ba kii di Mari wannee lor ba léegi, daanaka ay mbiram dafa gën a yokk ci kër gi. Bëggeel gi góor gi Lamine amoon ci moom dafa gën a yokk. Benn guddi góor gi Lamine daa di woo benn xaritam Amadou, daa di jël benn coffre jox ko ko ne ko: Amadou, lii man maa la ko jox, nga teel ma ko. Àdduna dafa gudd tànk te kenn xamul fan lay mujjee. Lii dama bëgg bis bu ma génnee àdduna, bu fekkee njëkk naa laa génn àdduna, nanga ko indi sama dëj, te bis boobaa nanga ko dajji. Te am na lu ma bind ci biir, bu boobaa nanga ko liir, ñépp xam lan la. Lii rekk laa la sant. Kii di Amadou d'accord ci li ni mel, daa di jël lii di coffre bi ngir mën koo denc. Ñaareelu yoon kii di góor gi Lamine bettaat kii di Mari ak jarbaatam bi di Assane, mais ba tey àddul benn kàddu ci li ni mel. Moom saa su ne bu leen bettee rek day déglu xam lan lañuy wax ba pare daa di dem wacc leen fa. Bu fa jógee du àddu benn kàddu ci li ni mel, da leen ni seetaan mel ni mëstoon yëg li xew. Ñu dawal ay fan, kii di góor gi Lamine tëdd feebar, feebar gu metti. Ñoom ñii di ay soxnaam jaaxle ci li ni mel, ñëw taxaw tiim ko. Kii di jarbaatam Assane moom it ñëw taxaw tiim ko ci feebar gi, kenn xamul lan moo koy metti. Kaawam di gën a aggravé saa su ne. Ci noonu lañu woowee médecin bi ne ci dëkk bi ngir rek mu mën a ñëw saytu ko, xam lan moo ko dal, lan moo koy metti ak yan pexe lañuy def ngir rek mu mën a wér. Ñu koy suba, kii di góor gi Lamine feebar bi daaneel ko lool ba mu jaaree fa génn àdduna. Naka la ko soxna yi yëg, ñoom ñëpp am jaaxle ci li ni mel. Kii di Mari moom ma ngi ko tiim di jooy ci li ni mel. Ñëpp am lu leen bett ci kii di góor gi Lamine feebaram bii ko génn àdduna. Ci noonu ñu xëy suba, dëkk bi yëpp dajaloo. Kii di Amadou ñëw taxaw ngir fas yéene liir lii ko góor gi Lamine santoon. Ci noonu la taxawee yore lii di lettre bi ngir mën koo liir, ñëpp dégg lu mu bind ci biir. Ci la ne góor gi Lamine nee na moom mii mësta am doom fii ci kaw suuf rek. Jataay bi yëpp jaaxle ci li ni mel, ndax kii di góor gi Lamine am na aawo, am na ñaareel, am na ñetteel, te ñoom ñëpp njaboot nañ. Ñetteel bi rekk ci amagul doom, te moom jamono jii dafa wann lor. Ñëpp jaaxle ci li ni mel. Mu daal di continuer ne leen: kii di sama jarbaat di Assane, ma indi ko ci kër gii ngir rek mu mën leen a wéttali. Moom mii mooy bàyyi ñii nga xamante ne ñoom la ñuy wax sama doom lañ ci kër gi. Man mii xamoon naa lépp lu xew, man rek maa leen bàyyi woon ci biir ngir mën leen a bàyyi ak seeni sago. Ndeem man mënuma am doom, xam naa lépp lu xew. Saay bu ma mësaan dem, lépp luy xew ci kër gi suñu boroom dama koy won ba mu leer nañ. Doom yi ngeen jur yéen ñëpp, moom mii mooy seen baay, te lépp leer na ma. Man maa leen bàyyi woon ci biir ngir rek suturaar leen. Tey jii nag génn naa àdduna, foog ma wax dëgg bi sama ginnaaw, su ko defee su ma tëddee mën a tàlli. Man suñu boroom daf ma jagleel man duma am doom ci kaw suuf. Nekk ma woon nitu kase, daa amoon lu suñu boroom defoon ci man ngir rek mu mën koo wàcce ci soxna soo xamante ne nitu Yàlla la. Su ko defee doomam yi muy jur dañuy barkeel ba ñépp sopp leen, ba ñuy def di dindi lépp lu ñu ñaan suñu boroom, suñu boroom nangul ko. Ndeem nag soxna yu ma Yàlla booloon, loolu ma fas yéene woon ci ñoom, dañ ma war ci li ni mel. Ci noonu laa ñaanee suñu boroom ngir rek mu mën maa teel lim ma bëggoon a dénk. Ba tax na aw ma doom ci kaw suuf, doom yi juruma ci kenn. Ci noonu la jataay bi yépp jaaxle ci li ni mel, am mbetteel, kenn xaarul woon lii. Ñii di ay soxnaam, di aawo bi ak ñaareel bi, ñu fogoon ne ñoom ñi ñooy ku baax ji. Ñetteel bi ñëwoon rek lañ fogoon ne moom mii xaalis ko dugal ci góor gi. Tey ji lépp leer na, ñoom ñépp a yam, kenn tanewul sa moroom. Kii di Assane moom it doon jarbaat ci kër gi, ndakate moom du nit ku baax. Ñépp yéemu ci li ni mel, ñu toog di waxtaanee lii xew ci kër gi. Ñii di ay soxnaam jug nañ taxaw Mbooloo mi wër leen, amatuñ kàddu ci li ni mel. Am nañ jaaxle, am nañ mbetteel, xamuñu woon ne kii di seen boroom kër xam na lépp li xew. Ruus nañ ci dëkk bi, jaratuñ fi dara.